Mu daal di ko waaw Issa, li tax ma bëggoon nga xaar ma Paate, damaa bëgg ngeen fasante kóllëre. Nga xam ne ñoom ñaar seen kóllëre borom daaroo ko fas. Waaw, sëñ ma Paate ak sëñ Issa, nga xam ne seen diggante sëñ bee ko fas. Waaw. Am na ku ma nettali ku dëkk ku nekk Italie, ne sëñ Baara nee na ko waaw, keroog li Ceerno wax sëñ ma Paate, ne sëñ Baara Jenn defe naa moo ko doon wax ne mu dégg ko keroog li sëñ Issa wax sëñ ma Paate ba mu génne ne nun ñëpp de loolu la ñuy wut fii fi mu ne. Ndax dama ko def ko ne ma Paate day ngoog Seex Ibra Faal yebbu ko nun ñii ne fii yëpp de loolu la ñuy wut. Seen wëllëre waaw nag sëñ ma Paate ak waa Njenne, loolu sëñ Seex daa toog benn bis di ci waxtaan. Ci at moom la génn àdduna, ne man moom dana sol aw dàllam ba wëllëre bi doxoon diggante Njenne ak Daaru dikkaat. Ndax defe naa ne jamono ji doy waar ji sax loolu ko indi. Moom yor génn ci sa boos di leen jox gor yi ba moom leen yombut, xuloo xeex ba moom leen yombut, waaye ne ci li la war bañ bëgg la, looloo gën a yomb. Koo gis mu tege ci yoon rek, ñi tege ci yoon yëpp dañ koy bëgg. Te Njenne dafa bokk ci barab yi nga xam ne ci yoonu sëñ bi dañoo tege ci yoon. Loolu it bëgg nañ leen ko. Amiin yaa dëgg la. Man moom damay wax nit ñi ne leen ku yor sa alal lu mu bari bari rek yéene naa la ko, waaye soxlawuma ci dara. Ndomb ak tànkit lu ci waay yor lu mu bari bari yéene naa la ko sox, waaye daal ak a bëgg sëñ Tuubaa, kooku daal laa amul sago. Kooku rek laa amul sago. Waaw, ndax mboolem ñi nga xam ne yor nañ dara noo leen ëppale. Xanaa ku yor leen yor, waaye ku yorul leen yor rek noo leen gën liñ yor.
Loolu ñu yor ñu bari dañ ko xamul nag.
Ah waaw, waaye
dañ yor loolu da ñu topp kuy
dañoo xamul ndax fi mu toll nii damay wax, waaw, damay wax ne ñu ne leen mboolem seex yi sëñ bi defar, koo ci seen mu génne sol mbubam di doxi, koo ci ne loo rafle di ko wuti daanaka du ko xam. Kenn ku ne ba nga juddoo rek xàmmee rek nga fekk mbooleem loo war a soxla sëñ bi fàggul la ko sa kër baay, nga xam ne loo gisul nii mi ngi ñëw. Lool lool lool. Te li ci gën a doy waar mooy nun sàmmunu ko, sëñ bee nu ko sàmmal, sakk nanu ko wut, yokkunu ko, sëñ bee ko yokk. Ndax damay wax nit ñi ne leen boo dajale woon seex yëpp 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 nag, bàyyiwuma wenn sant bu sëñ bi defar rek, kenn ku ne la nga am ca sa añu maam ba, sa maam ma liggéeyoon añ bi amu ko. Waaye boo nu dajale woon nag wut sawara dinu waatloo, kenn ku ne ñu ne la kaay waat añ bu rëy bi ngay añe, ndax ak joo jox yàlla moo fi bàyyi añ bi. Ah, ko waat lakk. Koo ci ne sa pas-pas boo am sa digg ak sëñ bi ndax moo fi bàyyi añ bi, ko waat lakk. Koo ne ndax ngor goo am sa digg ak Sëriñ Tuubaa moo fi bàyyi añ bi, ko waat lakk. Am na ñu mel ne man sax def nañ lu yàqi añi kër yi bu doon yàqu. Waaw, am na ñu mel ne man ñu bari def nañ loo xam ne bu añu kër yi mënoon a yàqu def nañ lu ko yàq. Sëñ bi yor ngoram gi nëbbu ci suñ goreede gi, yor matam gi nëbbu ci suñ manqué gi, yor mbaaxam gi nëbbu ci suñ doy waar gi. Kër gu ne la fa ne woon mu di ko dolli guddi di ko dolli bëccëg. Waaw, ku am loolu looy xoolati leneen. Damay wax nit ñi ne leen ab sëriñ moom boo ko amee mu jubadi te nekk gone bul ba lu mu gën a màgg gën a jub, gën a baax, gën a am barke, gën a am lislaam, gën a am mbooloo, moom day gën a gën a gën a rek. Waaw, loolu moom sëñ bee ko defal boppam. Waaw, sëñ Tuubaa ko def. Man de
lu koy gàttal lu koy yàq rek.
Man de sama bakkan laa ci gar. Mennum sëñ Tuubaa daal laa bëgg man ba gëmewuma ko leneen lu mën a doon nag daa cay maslaa.
Sindidi ya Allah wa bi khalilika Ibrahim.